Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 29 ci weeru tabaski ci atum 1441 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 19 ci weeru ut ci atum 2020. 29 nag bokkul ci lim yu fàtt yi, waaye tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer wi, te àllarba ji mujj ci weer dees koy wattandiku, dees ca watu wala dalwa ca wala takk ca ab sëy wala yeggale ko ca wala sañ ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal juzaam wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, tuub leen dellu ca Yàlla, ndax man kat bis bu nekk dinaa tuub dellu ca Yàlla 100 yoon. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 9, tisbaar 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 8, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 30 simili ak 8, tàkkusaan 7 waxtu bu tegal 30 simili, gee 8 waxtu bu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.